Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Sama kanam kaay taxaw ni sama wet. Waaw, taxawal ni sama wet. Mbokk yi seetaan la 2STV nekk ci stadium Iba Mar Diop, nuyu nañu leen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, combat bi njëkk bi am ci atum 2022, Gaston Productions moom moo ko tëgg. Mbokk yi, ñu ñëwaat tey ci bis bi, famille lamb ñëpp a ngi taxaw, àdduna ñi ngi ñuy seetaan. Père Gaston Mbengue ngi taxaw, Balla Gaye dem na INSEP préparé di.
Leen wax ni combat bi ñu gën ko fonk, di leen sàkku ñaan, di wax ni aussi ñu ngi ñaan Yàlla le premier, incha Allah, Yàlla may ñu ndam si kawam, incha Allah.
Balla Gaye wala lan nga ci naar?
Loo wax nga ni loo dellu si, waaw, mag la.
Mënoo ma yëngal.
Yow, on se connaît, xamante ne bu baax.
Looloo ci neex.
Yow xamante ne on se connaît.
Fan laa la xam?
Xam nga xamante ne Man yow xamante ne bu baax.
Dama la xam. Lan laa la xamal?
Non, man yow xamante ne.
Lan laa la xamal?
Non, Man xawma la.
xawuma la. Man dama la ëpp doole.
Boo bëggul xam.
Gën la nekk xale fuuf.
Baax na ba le premier, incha Allah.
Mbokk yi, gis ngeen ñaari champion yi ñu ngi taxaw, drapeau Hadj Mansour Mbaye. Nga ni xam nga ko, loo xam ci moom?
Non, moom moo ne on se connaît, ma ne ko xawuma la. Moom moo ne on se connaît, moom moo ne on se connaît, ma ne ko ci lan. Maa ngi ñaan Yàlla suñu papa El Hadj Mansour Mbaye, Yàlla guddal fanam te wéral cëram, ndax mag ñu baax ñi jar nañoo ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ak mbooloo mu jullit. Suñu papa Gaston jar naa ñaanal, ndax lépp luy événement ci làmb ñun namoon ko, moo ngi koy tëgg. Maa ngi jéggalu sax parce que rappeur maa ni ak mbalax yi seen geste rafet na, ñu ngi wane bon exemple tey ci réew mi. Tey bu ñu dajaloo mbooloo mu toll nii, ñëpp toog bàyyi seen yitte di xaar, amul histoire, amul xeex, amul xuloo. Di ñaan Yàlla nag bis bi Yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Sama gars yi, jërë ngeen jëf.
Ak wér ñëw mën a fekkee drapeau, parce que vraiment liggéey na ko si réew mi. Di remercier bu baax Gaston Mbengue. Man li ma yàgg a wax rek, man xooluma leneen lu keneen wax, man li ma seen xam moom laa xam. Gaston bu nee la weex na, weex na, bu nee la bleu na, bleu na, noonu laa xam si moom. Di nuyu aussi baax Makan nii, dama wax ni ko sax man féetale ak Makan, Makan mooy sama frère, mais waxante moom lu bëri. Làmb nag moo demee nii, du dëgg. Événement bi tey ñu ngi remercier aussi équipe yi doon football, mbalax maa ne ak rappeurs yi, geste yu rafet la. Kon maa ngi gërëm staff bi ma àndal aussi, di leen ñaanal jàmm. Li xew bii passé, dimanche bii passé, ñëpp a ngi koy ñaawlu. Làmb soxlawul loolu, fair play la soxla. Balla Gaye maa koy may xaalis, mooy may xaalis. Dama yàgg wax rek, mooy sama trésor, mooy trésor. Adversaire la pour le premier, bu jàllee on est des frères. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Le rendez-vous est donné, mbokk yi, le 1er janvier sur la 2STV. Jërë ngeen jëf. Bombardier nee na mi ngi remercier service de sécurité bi, GMI, police.
Waaw, maa ngi remercier force de l'ordre yëpp, police, GMI, ñëpp les sapeurs pompiers, parce que vraiment ñun tey bu ñu nekkee si en sécurité ñoom la. Ñun dañuy nelaw, ñoom ñu nekk si. Tey ñu ñëw fii assurer suñu sécurité. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen.
Macha Allah, jaajëf.
Danaan tuy.
Géeri ndaat ak géwéli ndaat ko ci way ne maalo be.
Sidi Ngoone Malaw be Samba Kuli ma ci.
Tuy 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 foo faroon.
Ci mbalax maan yi.
Ak a mën a libéré.
Bantamba TV, Bantamba TV, Bantamba TV, suñu télé.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.